Baara.
Waaw.
Kuy jëflante ku dul fàtte. Lépp loo koy def na doon lu baax.
Waaw.
Dafa am xale bu way juróom teel a génn àdduna. Mu nekk ak tantaam. Tantaam sonal ko lool. Dem ba buy lekk mu di ko wax ci tibb yu rëy yi. Dem na ba di ko ber ay doomam. Di leen wax ne ko su ma leen berul mu lekk ko tibbam bu rëy bii. Xale bi dem na ba màgg. Yàlla ibil ko buntu wërsëg. Bis mu jënd camion wu ceeb indil ko tante ji. Tante ji di ko gërëm, di ko gërëm, ba ne ko jëf nga jëf ju rëy. Xale bi ne ko borom tibb bu rëy day jëf jëf ju rëy. Dama la bëgg a wax ne la boo dee jëflante ak ku dul fàtte, lépp loo koy jëf na doon lu baax.
Ci lu ëmb sa xel, sa soxlaa koy wuli, sa jikko xamu ko. Te juróomi nit du ko àbb te kenn du ko abale, muy sa jikko, sa xel, sa karaw, sa ruu ak sa takk ndeer. Caga boo gis digal nañ ko lu baax ba muy sëyi, waaye jikkooma ko delloosi. Doomu aadama boo gis, say cër mooy sa village, waaye sa xol mooy sa chef de village. Ndax bu xol xësee gàntu, foo yabal cër mu gàntu. Bu xol xësee sawar, foo yabal cër mu sawar. Jikko ju baax, lu ko waay jëndee jar na ko.
Baara, boo bañee say rongoñ tuuru, soril fi ni tracé soble. Mbëggeel ak am fayda, soo koy fowee daf lay jooyloo. Aadama takk na Awa bi génne ci faaram, tax sëy di farati ci diggante ñaar ñu bëggante. Na nga fonk ci dégg say wax jàppul la ko, te bi mu lay nangul boobu say jëf ñëwagul. Soxna si rek laa sopp, dama saytu mbiram mu mel ni seetu ma ciy gis sama bopp ci jamonoy seet. Mbëggeel a gën a sew wañ gi dugg ci taatu pusa, moo tax ko ci bar ma juum na. Sopp naa la te dara mënul teree ma wóolu la. Baara, libéré. Baara.
Waaw.
Tuuma sànk na ku ne. Dafa amoon benn jànq bu nekk ci benn dëkk.
Waaw.
Ñu di ko tuumaal mooy. Dem na ba ñëpp bàyyi ko. Mu des ak way juróom bu jigéen kese. Dem na ba benn ba borom dëkk bi di xalaat ni daf ko war a génne dëkk bi, balay yàq xale yi dëkk bi. Fi mu koy waxee biiru fasam di metti. Mu dem ci benn sëriñ di ko seetlu. Sëriñ bi ne ko bu ko jigéen gu musta mooy jéggee, biiru fas ak lu mu metti metti day wér. Mu ñëw ci dëkk bi. Woo waa dëkk bi yëpp, daje leen, wax leen ko. Waa dëkk bi ne ko loolu moom sunu gone yi yëpp kenn mus cee may lu dul kenn. Dëkk bi yëpp génne seen doom, indi ko ci penc mi. Waaye ba demee ba jéggi rek des, ku ne sa doom jéggil, sa doom ne ko yaay kat mas na maa mooy béréb sàngam. Ki nga xam ne si nii moom la ko daan tuumaal, bi muy ñëw yaayam tee ko. Bi mu ñëwee ba ci penc mi, waa dëkk bi di wax ni baa doola de du jub gàccaam te yéegu ca. Bi mu ñëwee jéggi fas wi, fas wi jug taxaw. Ma bëgg laa xamal ne la Baara, tuuma sànk na ku ne. Gor yu bari tuuma def na leen jaam. Waaye baal xel ni képp koo yàq àddunaam dina yàq sa àllaaxira.
Loolu de moom dafa leer.
Baara, bu la jor dekk woon, boo ko laajee li mu gën a réccu mooy sekkereem bi mu jox ko ko gën a jege. Moo tax bu dee li la jege sori na la, li ngay gis du àdduna. Gëmal xippi xool. Àdduna mooy booy nelaw li ngay gént foog ni jàpp nga ko, boo yeewoo doo gis dara. Moo tax course bu kenn dul jël pee la ni si waaye dawee baax na, waaye fexeel ba bul jël ndaare. Génnal gàlle nga jàngi àdduna fu bokkul ak école. Nga xamee ni bis bu set examen la boodul admis. Àdduna nekkul ci ay téere, moo tax kenn du ko fekk ci bibliothèque.